Kalsuum, Labid ila axiri yi ku ci dàq way mu ne gaañu kat dafa amul benn yemukaay boo xam ne ci lañ daw jëm ba nga xam ku cay jëkk. Kenn ku nekk ak fa nga daw jëm, kenn ku ne mën naa am loo gën a rafetle sa morom ak foo xam ne sa morom la fi gën a rafetle. Bu ne weeru gàmmu li ci wàcc mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te yonent bi mooy cosaanal bépp yiw, gépp xéewal, gépp leer, lépp loo xam ne njëggal la lu jóge ci Yàlla jëm ci mbindeef yi. Kon mooy cosaanal lépp lu baax. Kon mooy cosaanal ba tey wàccug alquran. Nu ne itam alquran laysa bi maxluqin, ci meloy suñu borom yi la bokk. Mu ngi wàcc kon ci weeru koor. Kon weeru koor am na ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko. Weeru koor am na ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko. Weeru gàmmu am na weneen weer woo xam ne weneen ngëneel loo xam ne beneen weer amu ko. Dañu lamaa yi dañoo nattable, dañu ne laylatul qadr ak laylatul jumaati bu ci gën a màgg. Ñu ne bi ñu waxee ne kat xayrun min alfi shahrin, guddi laylatul qadr ba mu gënee màgg junni weer it, weer yooyu biñ koy lim dañoo nocci guddi ajjuma teg ko fee àndu ci. Ñu ne bu ci àndoon nag, wala ñu fab genn guddi ajjuma rek boole ko ci moog laylatul qadr ku ci gën a màgg. Wala maa yi ngaan xamuñu ko, xamuñu nag kon guddi gàmmu màgg gi mu màgg, weer li nga xam ne ci la nekk mu di weeru gàmmu, weeru koor, alxuraan wàcc ci. Mën nañ ne weeru koor bisam yépp, guddeem yépp, bu ci nekk dafa am daraja. Guddi gàmmu mën na ne du bis yépp a am daraja, daraja ji toll noonu, maanaam daraja ji mu am mu ngi yem ci bis boobu guddi 12 li tàmbalee ci njël jëm biir bu set, mel ne fii nu jëm ci kanam tuuti nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane woon àddina. Ñu ne loolu amuñu lu ñu koy yemaleel. Laylatul xadar nag bi mu gënee alfu shahrin, junni weer, guddi ajjuma bokku ca, guddi gàmmu bokku ca. Ñu ne nag laylatul qadri afdalu wa laylatul mawlidi ashrafu. Laylatul qadri a'zamu wa laylatul mawlidi a'zamu wa anfa'u. Kon mel ne li Sidna Alioune tontoo woon rek bu ñu koy laaj poète yooyu, guddi maanaam guddi ba weeru gàmmu ci guddi gi gannaaw moom ku ko dundal, waxuñ sax ku ko dundal ni ñu waxee ci laylatul xadar, ku ci yëkkati dara muy ñam muy xaalis donte benn dërëm la, mel nga ne ku fekkee Xunayn ak Badar, mel nga ne koo xam ne kii dimbali nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yooyu. Képp koo xam ne waajal nga ñam, préparé nga ñam jox ko ñi nga xam ne ñooy waxtaan wala ñooy jàng wala ñooy seetaan, nga xam ne ñi ngi dundal guddi gi daal, dajale nga mboolem borom itte yi, itte yu mag yi, jaamu yàlla gi ñu daan jaamu yàlla, li ñu daan fàggu lépp mu ngi mel ne booleel nañ la ko jox la ko. Waxuñu ko ci laylatul qadr, waxuñu ci laylatul qadr ne mel nga ne saxaaba yi ci diggante bi nga xamee ne ñi ngi ci jamono yi njàqare yooyu, jamono yu metti yooyu, jaay seen deret jënde ko yàlla. Laylatul qadr ak laylatul mawlid, weeru koor ak weeru gàmmu, benn bu ci nekk da nga am ngëneel yoo xam ne sa moroom amu ko. Neexul ne bii moo gën bii wala bii gën bii, moo tax ulama yi tontu wuñ ci dara. Yonent bi ak alquran nag li ñu la ci misaale ci teggin, li ñu la mën a wax moo di yonent bi gën lépp lu ñu bind, alquran du lu ñu bind. Ahlu sunnati ñëpp ci loolu la ñu ànd. Alquranu laysa bi maxluqin, du mu lu ñu bind, kon melo la ci suñu borom tabaraka wa taala moom alquran. Ulama yi nag def teqale, waaye loolu yëpp bidaa la, mooy ne xaraf yi ak baat yi nuy bind moom yonent bee ko gën wala du kii, wala dafa noo tegtal waxi suñu borom jee wala du moom. Loolu moom dëgg la, daf noo tegtal alkalaamul qaa'im bi zaati, waaye du moom, waaye gën a léegi moo dul teggin. Loolu lañ leen ci mën a wax.
Di Seex Sëy moo koy laaj, mu ne jigéen bu fekkee ne boroom këram dafa génn àddina waxtu timis wala ba minuit, dafa war a commencé ban waxtu la war a commencé teen bi? Keneen kiit mu ne waa jàmm gën 3 ñu ne ñu ngi lay sant di la ñaanal fan wu gudd. Nee na ñoom daal li leen jaaxal mooy Sëriñ si dañ leen a gën a bëgg àddina, mu ne kon ñoom taalibe yi nan lañu war a def?
Ba jigéen ñi borom këram génn àdduna moom, waxtu wu ko déggee rek, waxtu wu ko yëgee rek, bu fekkee ne mu ngi génne àdduna Dakar mu nekk Ndar, waxtu mu ko jote rek la passé du ko fay, waaye waxtu mu ko déggee, bu dee guddi, bu dee bëccëg, bu dee timis, bu dee fajar, foofu la war a tàmbalee. Leer na defe naa ne. Ñaareel bi mbiri sëriñ si, ay doomu aadama yiy dund ci kaw suuf day nga di leen laaj, ngay laaj seen mbir, moom lu doy doy waar la. Melo yi daal mën a waxtaane, melo yi ñu santaane ci sëriñ ak ci taalibe. Nu mënul ne, waaye duñ mën ne sëriñ si nekkuñ ci dëgg wala ñi ngi ci nii wala noonu, ndax ñi xam leen, ñi xamu leen, ñeen xamit seen bitti leen xam, xamuñu seen biir. Kon mënuñu leen a àtte, Yàlla leen di àtte bis penc ba. Sëriñ nag nga xam ne dafa nangu ne sëriñ la, sëriñ ñett la. Cheikhu taalim, sëriñ bi jàngale mooy professeur bi, kooku li ko war bariwul, na am xam-xam bu leer bi nga xam ne li muy jàngale dëgg rek la. Bu ñu demee ci mbiri diine, ne xam-xam bu mu tànqee ci alquran ak hadis, di ko wax bu leer, ànd ak maandu, jàngale ko jàngale bu leer. Lu mu xamul itam bu mu ci wax lu mu xamul, na xamal ki muy jàngal ne ko lii kat xamuma ko. Bu xamee keneen ku ko xamit na ko ko tegtal mu dem laaj ko kooku. Kooku ki muy jàngal bu xasee jóge fi moom dem, yoonam nekkatu ca, amee lu ko dara. Lim xam mu ñëw di ko sàkku ci moom, xamal na ko ko, wàccoo nañu. Melo yi mu war a melo woo nag ba mën a xamle lim xam, li ci jiitu mooy na xam moom miy jàngale, na xam li muy jàngale. Jàngale bu rafet bu leer itam ki mu koy jàngal xam ko, na ca sonn ba mu xam ko, na ko defit ngir Yàlla. Kooku moom loolu rek lañ ko mën a laaj. Gannaaw cheikhu taalim, cheikhu tarbiya ci topp. Cheikhu tarbiya, tarbiya buñ ko waxee nun jubluwun rek éducation bu profane bi nga xam ne rek yar nit ki ba mu mën a nekk ci àdduna nekkin woo xam ne du sonn, du sonle, du lëjal société bi, te du manqué dignitéem, du dañ, du lor kenn. Waaye bu fekkee ne tarbiya bi ñuy wax muy ci yoonu tasawuf bi nga xam ne mooy tax nit ki mën a mucc ëllëg yowmal xiyaam, am jàmm ci bàmmeel, yaa ñetti charte la am. Kii tarbiya nit ki am na melowum am war a melowoo. Bu melee ne nit ñi ni nit ñi mel rek, manqué na charte ba, matalu ko. Ndax dañoo bëgg ci sëriñ waxtu woo ko gisee rek sa xel dem ci Yàlla, wala li gën a bari ci jamono boo ko gisee sa xel dem ci Yàlla, waxtu woo toogee ak moom it boo fa jógee dolli ko. Loolu lañ bëgg ci sëriñ, cheikhu tarbiya. Cheikhu tarbiya charte nañ ci ni mu xamee l'islam, xam sharia, na ko xamee nit ñi, xam réew yi, xam biddiwi asamaan yi ak seeni mouvement ak li muy sos ci suuf si, xam yàqu-yàqu yi wëndeelu ci àdduna fa muy jóge ak li koy waral ak nañ cay war a mucce, xam na muy waxanteeg nit ñi, nam leen di yeexe ci yàqute yi ak nam leen di jubbantee. Kooku cheikhu tarbiya loolu dafa war ci li mu war a xam. Bokk na ci melo yi nga xam ne cheikhu tarbiya war na koo melo woo, bu mu xër ci àdduna muy xër gu ñu xam. Dañu wax ne yoon yi jëm ci Yàlla mu ngi toll ne nooyi bindee fii, kon bari na. Cheikhu tarbiya dafa war a mel ne docteur bi, waxtu woo ñëwee ak sa jàngoro dana bàyyi xel ci say at, dana bàyyi xel ci ku bari deret nga wala ku néew deret, war na bàyyi xel ci borom tàngat nga wala borom sedd. Bu xamee itam li nga xam ne am nga ci allergie, xam yi lay lor, xam noo mën a mel ci affaire lekk ak naan ak tàyyeel ak yooyu, ci yenn ci tawat yi, xam lam lay tere ak lam lay digal. Xam ne kon nekkul ne bu malade yëpp ñëwee mu boole leen benn garab, benn fajin, ndax kenn bokkul ak sa morom jàngoro. Ñii dañoo bëgg àdduna, ñii bëgg daraja, ñii tayeel, ñii foqalee bëgg lekk, ñii bëgg alal torop, kenn ñii rëy, ñii ñàkk kersa, ñii bari wax ci jëw ak rambaaj ak dugg lu seen yoon newul. Kenn ku ci nekk da nga war a xam li nga xam ne mooy jàngoroom, nga di ko waar, di ko sant loo xam ne li mooy tax loolu dañ ci moom. Kooku mooy cheikhu tarbiya. Ñetteelu sëriñ yi mooy cheikhu tarxiya. Cheikhu tarxiya moom bariwul, léeg-léeg lay am ci jamono, mën naa amit jamono bu ne, waaye du tax nit ñi xam ko jamono bu ne. Léeg-léeg mu feeñ, léeg-léeg day nëbbu. Li gën a bari ci jamono yi day nëbbu, ndax cheikhu tarxiya day doon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Bu doonee yonent bi moom day nekk al insanul kaamil, archétype mooy nit ki mat, nit ku mat lay doon. Nit ku mat kooku benn mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin, ca nam yàlla ci la ca yàlla ci moom. Benn mu doon ko rek ci baatin rek. Bu ko doonee ci baatin rek doomu aadama yi duñ ko xam, dañ koy umpale. Bu ko doonee nag ci zahir ak ci baatin, benn mu nekk itam malik buur, wala mu nekk ku mel ne buur, mooy koo xam ne mbooloo mu war a nekk ci suufu buur dana nekk ci moom. Li ci gën a bari ci jamono léeg-léeg suñu borom dana ko wax loo maay nangam, ni nga xam ne bu yónnee yonent noonu la koy wax loo ne maay yonent. Kooku bokk na ci ay chartam moom it, boo nekkee moom mu soppi la, boo jaxasoo moom mu soppi la. Waxtu woo xamee ne gis nga ko sa xel dem ci yàlla, ni ma waxoon ci ca bee aw meloom itam daf lay xemmeem loo yàlla, ay jëfam di la fàttali àllaaxira. Sëriñ yooyu ñooy modèle yi sëriñ. Ni nga xam ne nag sëriñ bi noonu la amee melo yu war a meloo, am ay charte. Taalibe yi noonu la ñu mel, ñoom it am nañu ay charte. Taalibe bi war na roy sëriñ bi, daf ko war a roy. Ni ma waxoon sànq ci ruu yooyu ca yow ma alastu, ki mu àndal topp ndigalam. Kon nga xam ne kon sëriñ bi digle ak tere sant nañ ko ko, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi, daf fekk nag muy charte boo xam ne moomu ko moom dong, daf ko bokk ak ñi ci des. Kon képp koo xam ne kii sax nga bakkan di dox ci suuf rek, ab sàmm nga boo xam daañu laaj ëllëg la nga sàmmoon. Bu fekkente ne amuloo ay nit yu nekk ci ca suuf di déglu sa ndigal it, amuloo soxna, amuloo doom, amuloo kenn ku aju ci yow, say cër ndénkaan la. Daañu la laaj bu ëllëgee sa bët yi li nga ci mas a xool, sa nopp yi li nga ci mas a déglu, sa loxo yi li nga ci mas a laal, sa tànk yi fi nga ci mas a dox jëm fa, sa biir bi li nga ci mas a def, sa lamiñ bi li nga ci mas a wax, lépp daañu la ko laaj. Kon ab sàmm nga boo xam ne bu ëllëgee daañu la laaj li nga sàmmoon lépp. Sëriñ bi nga xam ne nag mat na sëriñ, jàngoro yi nu waxoon ne daf koy dindi ci nit, jàngoro ku ko am doo ko mën a dindi ci nit, ndax bala ngay fajaan da ngaa war a njëkk a wér, bala ngay faj nit ki fajal sa bopp. Fekkee ne sëriñ bi dafa bëgg àdduna, war naa xeex ak bakkanam ba dindi ko, soog a wut ay taalibe. Bu fekkente ne dafa bëgg daraja, war naa farlu ci jéem koo dindi, jéem a woyof. Fekkente ne itam dafa bëgg alal, naka noonu war na ko jéem a dindi ci xolam. Ba ci ji bon bon yi ma waxoon yëpp muy meloy xol yu bon, bala nga koy mën a dindi ci nit day dañ ci yow ba noppi. Sëriñ boobu nag moo wax nag ba tey ñaar la. Am na sëriñ bi nga xam ne ba tey wasila lañ koy tuddee, wasilatu ilallahi ak al wasilatu ila cheikh, mooy koo xam ne kii da nga koo seete sëriñ bi nga xam ne moom doy na la. Kooku moom du ko mën a roy, mën nga koo gën sax. Sëriñ bi boo ko dee teral ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax, mën nga koy gis muy def loo xam ne yow doo ko def, waaye doo ko ca roy, topp woo ko it, fonk woo ko it, jëmmi boppam, jëmmi yonent bi nga ci seet. Ndax dañu ne sana Sidna Muaz moo ko waxoon ne Aboubacar, Omar, Alioune buñ ñëwoon sàkku ci man benn aajo, damay njëkk a faj bu Alioune ba noppi soog a faj seen aajo. Ak li nga xam ne lépp ma fab Alioune teg ko ci kaw Aboubacar, Omar ne moo leen gën, ñu wàññi sama daraja lu daal ne diggante asamaan ak suufa ma ko gënal. Kon xam naa ne Aboubacar ak Omar ñoo gën, waaye Alioune laa gën a teral ndax yonent bi. Ni nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne, wax naa ko ci waxtaan yu bari, jàkk ji, biir jàkk ji amul kenn koo xam ne dagan na ci yow nga amee cangaay war a sangu nga dugg ci ku dul man ak Alioune. Li ko waral, liyuzhiba ankum rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathiran. Alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow yonent bi ak sa ahlal bayti dama leen di bëgg a laabal, laabal gu sax goo xam ne gu mat lay doon. Laabal googu ñu leen laabal moo tax Sidna Alioune mënoon a waroon a sangu farata ba noppi mën a dugg ci jàkka ji te bañ ko def, ndax laab googu ko yàlla laabal. Loolu saxaaba yi ci des amuñu ko. Waaye nag Sidna Aboubacar bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne saxaaba yi dañ kenn ku dafa sàkk volontaire ci jàkka ji di seenu sa kër, ba mu dikkee dafa ne suddu kulla xooxatin fil masjidi illa xooxata Abi Bakrin. Volontaire bu ñu sàkk rek ci jàkka ji sàkk leen ko ba mu des bu Aboubacar. Mu ne suñu borom sàkkul ci suuf si ku jant bi tiim ku gën Aboubacar bu yonent yi wéyee. Kon li ma waxoon rek, nga neel dana wëndeelu, kii gën ci wet gii, kii gën ci wet gii, moom la. Sëriñ bi nga xam ne yow yaakaaruloo ko de, bu doon moom dong day doo ko jox addiya, doo ko fonk, doo ko liggéeyal. Am na keneen ka ca gannaaw ko tax kooka nag nga ko seete moom ci boppam.
Yowmal xiyaam mën nga koo xettali sax, mën nga koo ëpp daraja. Dafa amoon benn xissa boo xam ne benn waay boo xam ne dafa nekk murid. Al murid maqaama la ci tasawuf, mooy nit ki nga xam ne seet na meloy doomu aadama yépp, woyof gi ñu woyof, mu seet boppam xam ne lott na ci farlu ba mucc, xam màgg gi suñu borom màgg ak yi mu santaane matal ko ni mu jafee, muy seeti ku ko ci tane, dem ba gis kum gëm ne kookoo ko ci tane, mu jox ko boppam. Kooku mooy al muridu sadiq. Benn muridu sadiq boo xam ne dafa dégg benn jëmm bu ñuy waxtaane, di wax ay maqaamaam ak xam-xamam ak sañ-sañam ak man-manam ak jegeem Yàlla, mu daal dem dox ko boppam. Fekk ne yoo waa ji moom wunk sax a ko gën, caay-caay rek lay jëfe, waaye nit ñi xamuñu ko. Mu dem nekk ak moom, di ko tërbiyewu, di ko tërbiyewu, di ko tërbiyewu, noppaluwul guddeeg bëccëg, boole ko farlu jaamu Yàlla, xeeb boppam, naw kooku. Ba benn bis xutbul xaws bi génn àdduna, ñu fab al wakil bi moo ko war a wuutu. Wakil bi dañu fab ci al imaamaani kenn mu wuutu ko, fab ci awtaat yi kenn mu wuutu kenn ci ñaari ay imaam yooyu, fab ci abdaal yi kenn mu wuutu kenn ci awtaat yooyu. Badal bi ñu seet xamuñu kuñ koy jox ku ko yeyoo. Ñu seet waa jooju gën a farlu ci nit ñi, dàq cee liggéeyal ki muy tërbiyewu, dàq cee jaamu Yàlla, gën cee set xol, ñu fab ko def ko mu dem ci abdaal yi. Ba mu tolloo ci maqamam badal bokk ci abdaal yi, mu xool xoli bindeef yépp, gis sëriñam bi mu doon tërbiyewu, mu mel ne nopp jaboot ci kanamu Yàlla. Nga xam ne kon taalibe bi mën na farlu ba gën sëriñ bi, bu fekkente ne sëriñ bi li taalibe bi foog ci moom nekku ci. Waaye jëmmi taalibe bo jëmmi sëriñ boobu taxul ka nekk ca gannaaw ma tax. Moom kon luy waru garam, kii ko wóor ne tanewu ko, bu mu ko roy, bu mu ne lii lay jëfee kon wàññiwul dara naa ko jëfe, bu mu ne kii dafa sàggan du def nangam man kon soxlul ma di ko def, bu mu ne gannaaw diw sëriñ si ñooy def lii man dama koy def ay déedéet, bu ko defee rek yàqule. Moom kay bu mu ko seetee dara lu dul rek na ko wormaal ngir sëriñ bi nga xam ne xam na ne moom ku mat la te moom la féetale boppam. Kon moom wekkuwul ci kii ca kële la wekku. Suñu borom nag dafa maye ay mbiram, dana ko nëbb, ndax dana sàkk nit koo xam ne mun loo koo xamee ci jaam ñi, doo ko teg ku farlu, doo ko teg ci lenn, te suñu borom dencal na ko ëllëg loo xam ne bari nañu farlu lool te amuñu ko. Naka noonu da nga gis ku farlu ci jaamu Yàlla ak ci maandu, di liggéey fu mu toll, di nit ku xam, di ko sàmm sharia, di ko xam xaqiqa, te la ko suñu borom dencal ëllëg bariwul, wala ak mujjam sax day ñaaw. Kon nag suñu borom yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli, day dugal guddi ci bëccëg, di dugal bëccëg ci guddi. Yuxrijul hayya minal mayyiti wa yuxrijul mayyita minal hayyi, day dugal ndund ci biir ndee, di génne ndund ci biir ndee, di génne ndee ci biir ndund. Kon ay jëfam fi'latuhu daqiqatun laysat tara kayfiyatan laha allati tadabbara, jëfam kenn mënu koo xam, suñu borom rek ko xam. Moo tax ñu ne laa ta'manu makaayida sheytaani qabla firaaqi ruuhi lil abdaani, bu leen wóolu mukk pexem seytaane feek roo tam fee teqalikuwul ak yaram. Nit ki feek mu ngi dund xamagul fu muy mucc, ndax seytaane dafa bari doole, te waxtu nit ki tàmbalee di bëgg a génn àdduna lay pexem di gën a bari, ci lay gën a farloo ci yàqal ko, xañ ko tuyaaba jim jaam woon Yàlla, dugal jaaral ko yoonu dëngte. Loolu moo tax nit ki fu mu toll nay tiit, nay ñaaw njort ci boppam, lu dul bu dee jegee, nay farlu lu mu def na ko xeeb. Noonu la. Bu loolu boobu mooy benn laaj bi. Beneen bi ci des.
Di siyaare sëriñ bi, di siyaare mbooloo mi, di laaj ñaari laaj. Benn bi mooy li Alxuraan di wax al kutubul suhuful mutahhara, suhuful mutahhara, suhuful mutahhara lay laaj, ak bayit wi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu di wax sab'un taqi abwaaba kulla naari tajuudu bi darhami wa dinaari, maanaam juróom-ñaar yooyu lan la, ak diggante suhufun mutahhara ak suhufun munashshara.
Yi ëmb ashariatul mutahhara, yonent bu ñëw rek ci ñi nga xam ne wàcc nañ ay alquran, maanaam ay téere ci ñoom ñëpp am nañ ko. Rasul min allah yatlu suxufan mutaharatan fiha kutubun qayima.
Mooy sharia yi nga xam ne dañ koo tëral ngir jaam ñi war cee jaar. Su fan mu nasara moom yowmal xiyaam jëmm ju nekk li nga jëfoon lépp, muy lu baax muy lu bon, yowmal xiyaam daañu ko ubbi wesaare ko. Ñett bokk na ci béréb yi nga xam ne nee ñu doomu aadama du fa tal dara, du fa tal kenn. Téere yi suy wàcc, ñii seen téere dal ci seen kanam ñu jàppe ko seen ndeyjoor, ñii seen téere dal ci seen càmmooñ ñu jàppe ko seen loxo càmmooñ, ñii seen téere dal ci seen gannaaw. Ñaar ñoo ñëpp kenn du ci mucc. Ku njëkk ki rek nga xam ne téere mu ngi dal ci kanam mu jàppe ko ndeyjooram mooy mucc. Kooku suxufan mu nashara mooy téere yooyu. Suxufan mu tahara mooy yi ma waxoon ne mooy téere yi yonent yooyu nga xam ne dafa ëmb ay sharia. Laaju ñaareel bi, sab'un taqi abwaaba kulli naari tajuud bi dirhami wa dinaari, wax la joo xam ne Sëriñ Tuubaa ko wax, leeralu ko. Boroom xam-xam yi nag am nañu ay gis-gis ba fa nga xam ne fa lañ ko mën a méngaleel. Juróom-ñaari juróom-ñaar la yii, benn yoo xam ne benn bu ci ne juróom-ñaar la. Yii daañu ko wax, yii kenn du ko wax. Benn juróom-ñaar bu njëkk bi, juróom-ñaari aaye Fatiha ngi ci. Yeneen juróom-ñaar yi yeneen aaye yu tasaaroo ci alquran la. Yenn juróom-ñaar ñi am na ñu ne bismillahi la. Xam nga soo wàññee xaraf yi gannaaw xaraf yi ñu xasaf, bismillahi day daal di nekk moom itam juróom-ñaar. Te xam ngeen ne dana dal di niru fi muy waxee ne ngo ba man woon bi ha yarumu xaajatan déedéet déedéet ba man lam yatluha lam yuqbala. Mu ne lépp loo xam, mu ne lépp loo xam ne tàmbalee nga ko ci lu dul juróom-ñaar yooyu, du suñu borom du ko nangu, du sotti te du am barke. Aajo joo ko sàkkoo mu faju, joo ko sàkkoowul du faju. Boo du bismillahi yoonal nañ ko ci jëf yu bari ba am hadis bu ne jëpp jëf joo xam ne ju am fulla la te tàmbalee woon ko ci bismillahi aj daaw la, maanaam bu dee bu meloon naxar dañ naan lu njàdde la, lu geen gi dagg la, lu amul njariñ la daal, lu ñaaw la daal, maanaam ñu firee ko lu néew barke. Te xam ngeen ne kon bismillahi rek mooy li nga xam ne sant nañ jullit bi lépp lu muy def tàmbalee ko ko. Benn la ci juróom-ñaar yooyu lañ ci mën a wax, yi ci des ay secret la.
Sunu boroom 3000 at ñu doog a tën aadama mu njëkk, mu ne ndax aadama mu ñaareel dafa am.
Am na aadama moo xam ne bu fekkee ne moom la ñuy wax, benn aadama rek la ñuy wax. Am na nag maanaam considération boo xam ne buñ ca jubee mën na ne aadama yu bari mu yu baree am. Loolu mu wax itam ne jaamu ne 3000 at te ñu njëkk ten aadama mu njëkk, maanaam aadama mi nga xam ne moom la ñuy wax abul bashar. Xam ngeen ne bu dee ci wàllu science, bu dee ci wàllu waxyu, waxyu moom day dikk ngir waar nit ñi, ngir delloo leen ci yàlla, ngir yokk leen xam-xam, xam-xam bu leen di jëriñ. Science nag recherche la ñuy def, di étudier, di poser ay hypothèse, di ko jéem a nuñ ko waxee ci wala di ko jéem a daal wane ba moom ba ne lii nii la. Xam nga ne kon léeg-léeg science moom du àgg ca lëgg-lëgg ba, wax yu moom dana ca àgg. Science day màgg, am na yu bari yu mu umpale woon di dem ci yokku jamono, ci guddug jamono ba àgg ca. Aadama bu fekkente ne dugg nañ ci téere tasawuf yi, daanu gis ne Muhyiddin Ibn Arabi mu ngi wax jëmm jum dajeel ca ba muy wër Kaaba ga di waxtaan ak moom, kooka dee woon dellu si jamono yooya kenn xamul kuy aadama mii nu xam. Ay sakar la yoo xam ne buñ ci duggee du leer jamono bu ci di ko taxeen du ngeen ko mën a xam. Waaye bu ne jaamu na suñu borom 3000 at te tënaguñu aadama, te aadama moomu mooy maami mbindeef yi di nit ñi, mën nañ ko dégg ci ku xam tasawuf, mën na koo dégg. Ndax suñu borom tabaraka wa taala bi mu bindagul jëmm yi bindoon na ruu yi. Bi mu bindee ruux Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xam ne mooy cosaanu al aqlu lawal, al aqlu lawal bi ca bi mu ci àgg ruux yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëmb ci ay géej, géej yoo xam ne bu ci nekk ay junni junni at la cay am, ba bi ci ruuxi yonent yi di fette, ba bi ci ruuxi kummalul awliya yi di fette. Kummalul awliya yooyu muy géej yooyu nga xam ne Ci la daan nuur ay ati ati at, ay junni junni at, géeju qudra ak iraada, maarifa, shafaa, hudan, aljuudu, ba yooyu yëpp jeex. Ñoo ñi nga xam ne seen roo mu ngi fette woon ci yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, jamono yooyu muy jaamu suñu borom di ko sàbbaal ci biir ahqaab yooyu, ci géej yooyu, booba ñooñu ña ngay jaamu Yàlla. Ñooñu bu ñu waxee ne jaamu nañ suñu borom 100,000 atit, dëgg la. Sëñ Tuubaa loolu foofu yëmu fi wax na fu mu wax ne ajaabani rahmaanu qabla al xalqi sab'ina alfan, mu ko waxeete qabla xalqil xalqi, suñu borom wuyu na ma 50,000 at te bindagul mbindeef yi. Koo xamul tasawuf doo ko mën a xam. Kon loolu lu ñu mën a dégg la. Ah, ñeneen mën na ko wax. Laaj yi jeex na wala am na des na? Ñaar yooyu la woon. Ah, sabul masaani wax tekkee tontu woon naa ko.
Mbay xaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Incha allah. Di la di ñaan Yàlla bàyyi la fi, may la wér-gu-yaram, yokk sa xam-xam bu baax. Jazakumullah xayran mawfuran. Gannaaw loolu maa ngi laaj taxdiidu nasli ak tanzimu nasli, organisation de naissance ak limitation, moom laay laaj. Gannaaw loolu maa ngi laaj, xam nga dafa am kilifa yoo xam ne dañuy am lu mat ay 10 soxna, te Alxuraan wax ñeent, te Alxuraan wax ñeent soxna rek. May la laaj lu ci sharia wax ak taxdiid ak tanzim, lan la ci islam wax.
Planning, li ñuy wax planning familial lay wax, ndax nit ki sañ na yemale njuram, nangami doom lay am, maanaam ñaar doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñett doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñeent, wala nangam. Loolu lay laaj lu ci sharia wax. Tax di du nasli boobu am na lu ci sharia nangu, mooy mu am sabab bu wér bu sharia nangu. Sabab bi sharia nangu bokk na ci docteur bi seet la ba ne sët Nangami doom laay am, maanaam ñaar doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñett doy na ma, danaa fexe ba du yokku, wala ñeent, wala nangam. Loolu lay laaj. Abubakar ak ñenn nag ñoo fi des. Sidna Abubakar waxtu bu bëggee dem, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko muñal, Yàlla mën na laa wutal àndandoo joo gërëm. Mu daal def xelam kon toon ci ne xëy na yonent bi lay àndal.
Yonent bi amagul ni mu ñàkkee woon ndigal ci xeex, fayu, dóor wala xas wala dara, noonu la ñàkkee woon ndigal ci gàddaay génn Makka ak li tiis li metti metti metti. Ba benn bis suñ borom may ko ndigalal mu génn Makka dem nag Madina ci ña nga xam ne ñu ngi yàkkamti ak ñëwam te gëm nañ ko, te ñoom ñëpp mànkoo nañu ci benn baat, bu ñëwee daañu ko aar, daañu ko topp, daañu dëgëral diine ji. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suba wala ngoon la daan dem kër Aboubacar. Benn bis mu ñëw ci waxtu bëccëg, bi ko Sidna Aboubacar séenee dal di gëm ne yonent bi dafa war a gàddaay te kon dafa war a ànd ak moom. Bi mu dikkee nag xamal ko ne ko toog ci lal bi, xamal ko ne ko suñ boroom may na ma ndigalal tey ma génn dëkk bi dem Madina. Sidna Aboubacar dal di préparé jënd ñaari gëléemam ñu war a war, dal di toppatoo lépp li nga xam ne kuy tukki yoon wu sori dana ko aajowoo. Yonent bi dellu këram, fekk na pexe miñ mujj fexe ci rey ko. Xam ngeen ne kenn nit rek ni ma ko waxee woon, bu ko reyee moom waa Banu Hashim dañ koy rey. Gannaaw nag ku ko rey ñu rey la, loolu tax ñu daan wattandiku ak reyam. Bi nga xamee ne nag Abu Talib ak Khadija nekkatuñ fi, Banu Hashim ñi ci ëpp ay noonam lañu. Abu Lahab moom ma waxoon ni mu noonoo ak moom, naka noonu ci biir ñi mu bokkal sax Hashim am na ci ñoo xam ne tuubuñu, dugguñu ci diine ji, daañu ko aar, waaye am na fu ñuy yem. Bi koy suñu borom digalee nag ne ko mu génn nag Makka, fekk na ne ñoom seen xalaat bi ñu mujj xalaat mooy nañ seet giiri arab yépp ba ñu daj, giir gu ci nekk ñu tànn ca benn waay bu am doole jox ko jaasi ju ñaw. Waxtu wu yonent bi tëddee ba nelaw ñu tiimandoo ko, dóorandoo ko benn yoon. Bu ko defee kenn du mën ne kenn ko rey. Giir yépp Banu Hashim du leen mën a déclarer donc guerre, dañuy obligé laaj maanaam fiddiya, maanaam jot déye ji. Ñu saxal pexe moomu, fekk bis bi nga xam ne ci la suñu borom digal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko nga dem Madina. Yi mu dikkee wax ko Sidna Abubakar, moom nag ñi gëm diine mag ñi ko gëmul ñëpp, fekk na ba mu wooteegul diine moom lañ tudde woon al amin, ku wóor ki, ku am looy dénkaane moom nga ko daan jox. Bëggul a dem nag te delloowul seeni boroom liñ ko dénkoon. Mu dikk ne Sidna Ali ibn Abi Talib, na nga delloo dénkaan yi yépp, na nga tëdd ci lal bi ma daan tëdd, nga sàngoo li ma daan sàngoo, ba nga xam ne rek buñ ko gisee defe ne moom la. Xale yi nga xam ne ñoom la ñu jox gànnaay yi ñu war ko rey, dajaloo nañu ci seen béréb di seet ndax nit ñaa ngi dox wala nit ñëpp tëdd nañu. Buñ dikkee di yër ndax ne Muhammad mbaa génnagul, buñ dikkee fekk Aliyun sàngu tëdd ci lalu yonent bi, ñu ne ma nga tëdd. Sidna Abubakar bi nga xamee ne yonent bi ñëw na, ñu war a génn, ñu génne buntu càmmooñ, dal di bi dem ba ci benn montagne boo xam ne dafa am aw xur, maanaam ñu ngi ko tudde xunt mu ñuy tudde xaaru sawr. Ñu dugg ca biir di nëbbu, ndax booba waxtu guddi lañu génn, booba nit ñaa ngi reer. Gaa ñooñu nag bu ñu séeni rek seen Aliyun, ñu ne Muhammad a ngi tëdd. Yonent bi bi muy génnee ci néegam jëm ci kër Abu Bakrin, Yàlla daal leen di sol ñoom ñëpp gëmmentu ñu nelaw. Bi mu dikkee tibb na suuf, kenn ku nekk sotti na ko ci sa bopp. Bi mu ànd ak Abu Bakar ba dem ba ca xunt ma, bi ñu yeewu fekk na fajar jot, yeetante, ñu ne leen Muhammad jaar na fii ba dem, kenn ku ci nekk sotti na suuf ci sa bopp, ñu làmb seen bopp gis suuf si. Ñu daal di gëdd néeg ba. Bi ñu duggee Alioune dal di jóg, ñu xool ko xam ne Alioune la. Ñu ne ko ana sawaay fu mu dem? Mu ne leen dem na biig. Ñu jàpp ko ba mu yàgg, ñu ne gannaaw kii doomu Abu Talib la te du kin soxla woon, nañ ko bàyyi. Ñu bàyyi Sidna Alioune mu dem. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne bi mu demee, ñii doo nga xam fi mu nekk mook Abu Bakar, Abdullah ibn Abi Bakrin ak sàmm Sidna Abu Bakar bi, Asma bintu Abi Bakrin mooy doomi Sidna Abu Bakar jigéen. Ñooñu rek ñoo xam fi mu nekk. Ñu dugg nag ci xunt moomu, ndax waa Màkka ñi ngi wër di seet seen tànk fu ñu jaar ngir jàpp leen, indi leen, rey leen. Ñu ne nag dañuy nëbbu foofu ba nga xam ne waa Màkka wër nañu ba ne dem nañu ba ne rëcc nañu ba seetatuñu kenn, ñu soog a génn nag dem. Ñetti fan ñooñu ñu am foofu. Amir ibnu Fuhayra bi nga xam ne mooy sàmm Sidna Abubakar, moo daan def waxtu wu ngoon jotee day ànd ak sàmm yi di sàmm ay gàttam, bu ñuy ñibbi mu jaar ci xunt mi Ratal leen soow, jox leen benn gàtt bu ñuy rey. Abdullahi ibn Abi Bakrin moo leen daan indil reer, mooy yendu Màkk di déglu li ñuy wax ci ñoom ak fexe yi ñuy fexe. Bu ngoonee mu ñëw nettali leen lépp. Asma moo leen doon toppatool yóbbal bi nga xam ne buñ génnee ci xunt mi jëm Madina moom la ñuy yóbbaale. Amir ibnu Fuhayra, waxtu woo xamee ne Abdullahi ibnu Abi Bakrin ñëw na ci yonent bi ak Sidna Abubakar ba nettali leen li waa Màkka wax, buy dellu mu jaarale xaram yi mu doon sàmm ci tànk yi kooku ba duñ gis fi mu jaar. Bi ñu amee 3 fan ñu soog a génn nag ci xunt ma, fekk na waa Madina ñi ngi leen di yàkkamti di leen déglu. Am nañu ay fan ci yoon wi. Jamono ji nga xam ne jub nañu Madina, jant baa ngi fenk ba naaje ba yëkkati ko ca kaw, naaj bi tàng. Benn yahood boo xam ne moo doon felli ay tàndarmaam moo ko njëkk a séen. Bi nga xam ne dikk nañ ba jub Madina, ñu wàcc ci benn keru doj. Gannaaw nag yonent bi ak Abubakar li ñu magaan bariwul, bi waa Madina ñi nga xam ne mësuñu koo gis, bi ñu ñëwee xàmmeewuñ leen. Waaye bi nga xam ne gis nañ ne naaj bi mi ngi leen di jot, Sidna Abubakar jóg fab malaanam di ko muur ci ngir di ko fegal yonent bi naaj bi, lañ soog a xàmmee ne kon kii toog mooy yonent bi. Ñu daal di koy ngatandu. Ñu defe ne nag coono yi jeexul, fitna yi jeexul, jàmm ji ñëwagul. Jóge nañ Màkka fi ñu leen daan nappatoo, di leen mbugal, di leen def lu leen naqari. Waaye fi ñu agsee Madina itam fekk nañ fi ay fitna ak i tiis. Lu tax? Fekk nañu waa Madina ñaari giiri arab ñoo fi nekkoon, muy al Aws ak Xasraj. Banu Xasraj jubóo ñoo Banu Aws, ñoo bokk dëkk bi, waaye naka jekk dañuy wujjente. Ay gàddi yahood ñoo wër Madina. Banu Qaynuqa daanaka ci biir Madina la ñu nekk, Banu Nudayr, Banu Qurayza ak waa Xaybar ak yeneen gàddi yahood yoo xam ne dañoo wër Madinatul Munawwara. Ñooñu dama wax ne li ñuy wax les gens de l'écriture, nit yi ahlul kitaab la ñu woon. Ñooñu bi yonent bi ñëwee te ñëwul feeñul ci ñoom, dañoo amoon as naqar. Waaye it ñu xalaat ne gannaaw yonent la, bu ñëwee itam te arab yi ñoom jànguñu, amuñu xam-xam, bu ñëwee itam ñoom lay àndal, ñoom lay jiital, ndax ñoom ñoo jàngoon téere yu njëkk yi, ñoo amoon ay yonent. Bu ñëwee itam ñoom lay jox mbir yi, teg ko ci seen loxo, ñoom la koy jox. Ñu gëm loolu. Fekk ne beneen situation bu amati moo di waa Banul Aws ak Banul Xasraj demoon nañu ba waa Xasraj ñoom ne danoo war a am buur, nanu fal buur, ba ñu dem ba d'accord ci tànn buur muy Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu, diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di agsi Madina, fekk na artisan yooyu ñu ngi sisale maanaam ndëpp li nga xam ne mooy ndëppal buur, moom la buur di sol, ñi ngi ko koy defal. Mu xam ne moom moo fas yéenee nekk seen buur. Waa Xasraj ñoom ñëpp ci d'accord. Ah, waa Aws nag ñoom ñoo gën a bari, ñoo ëpp waa Xasraj. Ñoom am nañu xel ñaar, ndax nee ñu gannaaw am na yonent bu ñuy séenu, buur yonent ko gën a wóor, ndax yonent mooy collaborer ak Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Bu ko defee moom mooy xakim, moo nuy jiital, moo nuy guidé, moo nuy atte, moo nuy jàngal diine, moo nuy xamal Yàlla. Ba noppi dana nu jëriñ li buur di jëriñ. Waa Banul Aws ñoom kon nekk yonent bi mu ñëw te ñu bañ a fal buur mooy li ëpp doole ci seen xalaat. Banul Xasraj ñoom nañu fal Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak see fekk ñoom ñëpp, muy Aws muy Xasraj, ñoom ñëpp gëmoon nañu te tuuboon nañu, ay jullit lañu. Ñoom ñëpp ñu jaayoonteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Abdullah ibn Ubay ibn Salul moomu bokkoon na ci naafiq yi. Naafiq mooy lan? Mooy nit koo xam ne da nga wax laa ilaha illa Muhammadu rasulullah, da nga julli, da nga woor, li jullit ñëpp yi def ñu ngi koy def, waaye gëmuloo ci dara. Ndax boo xamee ne waa dëkk bi ñëpp ay jullit lañu, yonent bi taxaw, jàmbaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom ñëpp taxaw, doo am fitu feeñal sa bopp. Nga ne kon tuub naa, nekk jullit ci kaw di yéefar ci suuf ci biir. Abdullah ibn Ubay ibn Salul boobu naafiq la, gëmul, boole ci jàpp na ne kon yonent bi ñëw moo fanq nguuram gi mu bëggoon a am. Moom la ñu Sàkkaloon ndëppal buur ba noppi, ba liggéey ko ba mu sotti, war koo teg ci boppam, war koo toogloo ci sees bi mu yilif réew mi. Kii ñëw tax na mu ñàkk loolu, mu denc loolu ci xolam. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci ni nga xam ne noonu la mën a yore àdduna, xel mi ko suñu borom jox, ba mu ñëwee mu bind li tubaab yi wax le pacte de Médine. Pacte Médine, sallallahu alayhi wasallam daf cee dajale lépp loo xam ne mooy àtte ab état, maanaam constitution la, constitution boo xam ne régir na yahud yi ak jullit ñi ak naafeq yi, définir na seeni xaq ak seeni warugar, maanaam droit yeeg devoir yi, saxal na àtte bépp xew-xew bu war a xew ak fa ñuy dellu. Benn muy lu dëgëral communauté bi. Ñaar, mbokkale gi mu mbokkale képp koo xam ne ci waa muhaajiroona yi, mooy ñi gàddaaye Màkk ànd ak moom, mu sàkk kenn koo xam ne daf lay mbokkaleeg moom, ngeen raw ñaar ñu bokk ndey ak baay ci waa Madina. Bu ko defee tax na waa Màkka ñi jóge seen dëkk ñëw ci dëkku jaambur, nekkuñu ñu tumuranke, nekkuñu doxandéem, ndax kenn ku ci nekk yonent bi sàkkal na la mbokk moo xam ne yéen raw ñu bokk ndey ak baay, mu boole leen ngeen di benn. Loolu gën a dëgëralati communauté bi, boole constitution bi, maanaam pacte de Médine bi nga xam ne moom la yonent bi saxal. Waaye ba tey lépp sottiwul, ndax yahudi yi gis nañ ne yonent benn yonent bi ñu seenu woon ne ci ñoom la bokk, bokkul ci ñoom, arab la, te ñoom dañoo xeeboon démb bërki démb arab yi. Ñaareel bi, yonent bi ñu jàppoon ne ñoom lay collaborer, ñoom lay jiital ci mbir yi, teg lépp seen loxo, defu ko. Dafa nekk nit ku mat koo xam ne ñi mu àndaloon démb bërki démb ba jàngal leen ba ñu gën a xam, bu amoon ku ñuy teg mbir yi ci loxoom ci ñooñu lay doon, waaye tegul ci loxob kenn mbir yi. Nit la koo xam ne dafa dajoon fépp. Moom Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo doonoon général bi nga xam ne mooy jiite guerre bi, te ba suñu jonne yàlla tey plan yi mu tëraloon ci guerre ba léegi mooy yéem ñi nga xam ne ñoo gën a mokkal fànnu guerre, génne ko ci école buñ ko xamee. Moo doonoon qaadi ji atte ñëpp ñaar ñu jaamaarloo, moo doonoon ilimaan ji jiite bépp mbooloo waxtu wu ñuy julli, naka noonu moo doonoon waarekat bi waar, moo doonoon mufti bi nga xam ne lépp lu xam ne nit ki xamu ci àtte bi yàlla bu ñëwee moom la koy laaj. Ba noppi booleeg mu yor këram di ko régler ni nit ñëpp def. Bi nga xamee nag yahudi gis nañu loolu, benn ñu boole naqar bi nga xam ne yonent bi bokkul ci ñoom moo fi ñëw. Ñaareel bi, nguur gi ñu amoon ci kaw arab yi di leen bëlëfe dañ na. Ñetteel bi, Abdullah ibn Abi Ubay ibn Salul mi nga xam ne mooy ki laxasoog ñoom, jaxasoog ñoom, war koon na nekk buur, nekkatu ko. Naqar yooyu nag yahud yi boole ko ci seen xol. Am tuuti lu leen defal moo di ne sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Madina indiwul ndigalal kuy julli jublu Kaaba ga ca Màkka, dañuy jublu Quds, maanaam al baytul muqaddas, Jérusalem. Te yahud yi looloo doonoon seen bànneex, mooy seen cosaanal diine. Waaye xam ngeen ne yonent bi loolu saxul, alquran wàcc digal ko ñu walbatiku ba julli gam leen fekk ñu ne ca aaya ji wàcc, dañoo walbatiku jublu Makka ca Kaaba ga. Loolu itam gën a naqareeti yahud yi. Yahud yi amuñu lu dul pexe, waaye mu ñuy nit ñu yàlla jox xel yu bon yu ñaw, di nit ñu ñàng, di nit ñoo xam ne itam ñu mën a fexe pexe yu bon lañu, di nit ñoo xam ne ñu laabiirul lañu. Ñu tàmbali nag seeni pexe di fexeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu fekk itam ci naafiq yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo ànd ak jullit ñi te gëmuñu, ñooñu it laxasoog ñoom, laxasoog ñoom. Xam ngeen ne noon boo xam ne dafa jaxasoog yow, di ànd ak yow ci xare, di ànd ak yow ci jàmm, di ànd ak yow ci julli, di ànd ak yow ci bekk ak yow ci biir jàkka ji, fépp fu ngeen toog mu ànd ak yow, loo def mu xam ko, te di dem ci sa ay noon di nettali lépp, lu doy waar la. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu woo xamee ne nit wax na ko benn naafiq bu feeñ ne ko rey ko, mu ne ko déedéet, gannaaw nee na ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, du ma ko rey, ndax yonent bi suñu borom, man yonent bi suñu borom daf maa yónni ne naa Topp ci nit ñi ba ñu nangoo wax baat boobu. Buñ ko waxee nag, musal nañu ci man seen bakkan, seen der, seen deret, seen alal. Yàlla nag mooy mëngoo seen xisaab, mooy seet ëllëg fa mu leen jëmee ak seen bàkkaar. Kon naafiq yooyu jaxasoog yahud yi. Ñu gis benn bis ñu ñëw ci jàkka ji waxtu guddi, yahud yi dajaloo fa, ndax gisuñu benn béréb boo xam ne mën nañ faa daje di fexe seeni pexe te fekk ñu leen fa mu feeñ. Ñu nekk ba nga xam ne ni jullit ñi julli nañu ba dem, ñu dajaloo ci biir jàkka ji, jege yow ba sësale seeni bopp di déeyante. Ñu fekk leen fa, génne leen génne gu ñàng. Ñenn ñi dañoo jàpp seen tànk diri leen ba ci biti, ñu bamax leen. Ñi ñu jàpp ci seen sikkim, ñi ñu jàpp seen loxo, buute mbaay leen, sànni leen ci bi. Alxuraan dañul di wàcc di feeñal seeni pexe ak di feeñal seeni jikko ak seeni melo. Banu Nudayr, yonent bi sallallahu alayhi wasallam liñ ko fexee rey bari na, wante ci Madina Banu Nudayr ñoo ko njëkk a fexee rey. Waxtu wu mu ñëwee am ñenn ci saxaaba yi ñu rey jëmm yoo xam ne waruñu ko woon a rey, ñaar lañu woon sax, ñu yonent bi war a fay seen dee, mu dikk ci giir Banu Nudayr ci àndandoo gi ñu ànd ak moom ci jàmm, te ci pacte bi ñu saxaloon ci kenn ku ci nekk ku ci am soxla ki ci des taxawle la. Yonent bi ñëw di leen laaj ndimmal ci dee ñooñu ñu rey. Fii mu toog ñu daal di yéegal benn waay ca kaw tabax ba, jox ko benn moulin, maanaam mu toll ne doj la woo xam ne wu dëgër la, moom la ñuy dëbbee, doj wu rëy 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 wu diis. Waa ji war a ba max doj wi, mu barasti ko ndànk dal ci kaw bopp yonent bi sallallahu mi ngi ànd ak Abubakar ak Umar. Naka waa ji di puus doj wi ndànk, kenn yëgu ko. Sallallahu alayhi wa sallam wahyu bi dal di ñëw, mu dal di téye ci mbubbu Abubakar, téye ci mbubbu Umar, dal di génn daw, doj wi dal. Ñoom yëguñu ci woon dara, fekk suñu borom a ko xamal. Mu dal di toogaat, dal di génn moom dong, wax woowul kenn, dal di dem Madina. Bi mu fa yàggee, saxaaba yi dal di xalaat ne am na lu xew. Abubakar ak Umar ñi ngi noppi na am na pat. Yahud yi dal di xam ne seen mbir feeñ na ci rey googu ñu ko bëggoon a rey, daanu ci dellu si. Seen ñaareelu fexem rey, ñu jógee ci xare Tabuk, ñuy dox jëm si Madina, mu guddi guddi gi lëndëm. Naafeq yooyu ànduñu ak yahud yi ñoom rek, ñu daal di takkatoo ci biir dox bi, dal ne nanu dajaloo nun ñi ñëpp, kaalawu muur sunu kanam ba sunu bët rek ay feeñ, kenn duñu xàmmee ci lëndëm gi. Nu dal di tëbal sunuy fas waxtu woo xamee ne yoon wi ni mu jaare ci kaw montagne bi, bu ñu yéegee ba ca njolaxtan la, bu ñuy wàcc nu jàppaloo rek riir ak sunuy fas, dal di koy wett ci gëléem gi mu war, mu barasti ko daanu ci doj wi, tasaaroo mu jeex. Naka ñu dal di dajaloo noonu, jàppaloo ba dëgër, bi ñu dalee di jóg rek wut si ko, fekk yonent bi mi ngi ànd ak ñeneen ñuy wàcc. Suñu borom dal di koy xamal mbir moomu, mu dal di wax waa ji nga xam ne moo gënoon a, moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a xamal mbirum naafeq yi. Mu fàttali nu mu tuddati, danaa ko xamaat léegi. Ne ko teqaleel gaa ñi, teqaleel ñi, teqale leen. Mu dal di wàññi ko gëléemam, bouclier bi mu yoroon di leen ko di ko dóor ci kanamu fas yi, fas yi tasaaroo. Bi ñu xamee ne nag xam nañu seen mbir, ñu dal di teqali ko jaxasoo ci nit ñi, dal di tekki kaala yi. Yonent bi dal di koy woo ne ko waaw, ndax xam nga leen ñooñu? Mu ne ko déedéet, ndax dañoo lëmas seen kanam yépp ba seen bët rek ay feeñ booleeg lëndëm gi. Mu ne ko suñu borom xamal na ma kenn ku ci nekk ak sa turu ndey ak sa turu baay, bu subaa danaa leen ko wax, danaa la ko wax, waaye bu ko wax kenn. Ñu fanaan, bi ñu xëyee mu woo ko wax ko fukki tur ak ñaar ci ñoo nga xam ne ñoo doon ñiy def loolu le, ne ko nag bu ko xamal kenn kenn. Loolu tax na bi aaya jooju wàccee, wala tusalli ala ahadin minhum maat abadan wala taqum ala qabrihi, yonent bi suñu borom tere ko kenn ci ñooñi nafiq yooyu bu mu dee ba nga jullee ko wala nga taxaw ci bàmmeelam. Bi nga xamee ne def na wax na yonent bi suñu borom wax na ko loolu, digal ko ndigal loolu, waa jooju nga xam ne xamoon na nafiq yooyu nga xam ne ñoo ko doon jéem a rey, waxtu kenn ci waa Madina wala ñi ko wër dee te demul ca dëj ba rek, ñu xam ne kooku ci nafiq yooyu la bokkoon, ba 12 ñooñu dee ba jeex.
Ku ñu wax Duxsuur, benn yahut la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare yim daan dem xuus ci ndox ba yére yi tooy, mu daal di sëweenu ci béréb summi ko weer. Suur a ngi yor jaaseem di dox ba ne dajj ci moom. Yonent bi yorul dara, mu xàcc jaasi ci tiimale ko ci bopp yonent bi, ne ko Muhammad, ana kan moo mën a dox sama digganteeg yow tey? Mu ne ko Yàlla. Tiitul, raful, soppikuwul, mel ne rek dara xewul, ne ko xanaa Yàlla. Fi mu tuddee Yàlla rek, Suur am tiit dugg ko, muy lox di lox ba jaasi ji wadd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg fab jaasi ji xàcc ko ba mu tiim boppam, ne ko Suur, ana kan moo mën a teqaleeg yow tey? Mu ne ko kenn. Mu ne ko baal naa la, demal. Suur dal di tuub, ci loolu la tuube. Noonu nga xam ne waa Madina am na ñu gëm ñoo xam ne dañoo jaay seen bakkan ak seen deret ak seen alal Yàlla di xare ànd ak yonent bi. Noonu la amee on naafiq yooyu nga xam ne fuñ toll ñoo doon fexe fexe yi. Yawoot yi ñoom itam seen mbir dal di feeñ bi nga xam ne Banu Nudayr def nañu pexe moomu, Yàlla feeñal ko. Yonent bi dellu si ñoom ànd ak armée bi, ñu dal dugg ci tata yi, defe ne mën nañoo mucc. Yonent bi gaw leen ay fan. Bi ñu wàccee, ñu dal leen def ijla, dàq leen ñu génn dëkk boobu dem, wacc fa seeni alal ak seen lépp. Banu Qaynuqaa wurus lañ daan liggéey di ko tëgg. Ñoom itam ci xew-xew boobu ñu defee jigéen ji bokk ci jullit ñi noonu, daal di ndëkk yonent bi mu rey leen. Ñoom itam ñu jóg Madina, jóg tund woowu wépp. Banu Qurayza moom ñoom ci xaswatul Ahzab la ñu wooree woon, la ñu signé woon teg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba ñoom it ñu daal leen di jàpp, rey ñi ci gën a bari, ñi ci des ñu jàpp leen jaam. Ba nga xam ne Xaybar ak yeneen gàddi yahud yu néew ñoo des. Xaybar itam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee Taif la ko conquérir. Waaye xam ngeen ne loolu lépp li ko jiitu mooy rek xare Badar. Ngeen ne Badar jullit ñi bari wuñu woon, 300 la ñu woon, yéefar yi doon daanaka 1000, waaye ñoom la Yàlla jox ndam li. Uhud da ca topp. Uhud moom metti woon na lool ci jullit ñi, dañu leen a gañe, jëf leen jëf ju metti. Jamono yooyu Xaalid ibnul Walid mu ngi woon ci biir yéefar yooyu doon xare, waaye weddi gi ñu weddi woon ndigalal yonent bi ak alali adduna ji ñu jengoon jëm tax na suñu borom nattu leen ba ñu gañe leen Uhud ngañaay metti. Waaye ba tey teewul seen ngëm gu dëgër googu suñu borom wane na ko, ndax waxtu nga xamee ne jógee nañu Uhud, da ngay gis koo xam ne dafa ànd ak mbokkam, mbokkam yi ñu jam ko, gaañ ko ba mënatu la dox. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne nañu wàññiku ndax yéefari Màkka li ñu nu defoon ca Uhud doyu leen ba wàññiku waat nañu jëm si Madina ngir nee ñu faagaagal ñi des ci jullit ñi, mboolem ñooñu ñu doon boot dañoo wàññikuwaat ci xeex bi ngir jaay seen bakkan ngir Yàlla. Nga xam ne kon ñoom seen ngëm gi dëgër na dëgër goo xam ne dara mënu koo delloo gannaaw. Bi nga xamee ne nag gannaaw xeex Uhud la, ubbeeguñu Màkka, fatxu Màkka ñëwagul, jiitu na sax yooyu la Xaalid ibnul Walid ak Omar ibnul As tuub. Ni nga xamee ne noonu la tuubu Seydina Omar kéemaane woon, ñoom itam noonu la seen yéeme woon. Ndax Omar ibnul As toog na benn béréb ba mu yàgg, mu dajale nit ñi nga xam ne ñoom moom bokk xalaat, mu ne leen noo ngi toog rek te delloo si wunu suñ xel, waa jii kat mbiram mu ngi gën a yëkkatiku rek te muy gën a am doole rek, dañuy toog fii bis ba mu dikk ak armée bu xëjul fenn yeew na nun waa Màkka. Man kat lii sama xalaat mooy nanu dem Éthiopie làqu fa, bu fekkente ne Muhammad not na waa Màkka nu toog foofa des fa, bu fekkee ne arab yi not nañ ko nu dellu si fii nu dëkk. Ñooñu itam bokk ak ñoom xalaat dal ne ko waaw nan dem. Ñun nag kon gannaaw la ñuy dem Négus moo fa nekk an Najaasi, nanu seet luñ ko yóbbul ay cadeau yuñ ko mayaale. Ñu ne lu mu gënoon a bëgg, ñu ne der la gënoon a bëgg ci lu jóge ci suñu réew mi. Ñu dajale seen der yu bari wulli ko ba mu rafet bari lool, ñu dal di dem Éthiopie. Bi ñu demee Omar ibn As mooy ki jiite yoon wi. Ñu àggee Que am na benn waay bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni woon ci Négus. Négus nasaraan la woon boo xam ne, maanaam chrétien boo xam ne dafa jàngoon évangile bu baax, maanaam ak bible bi yëpp, Nouveau Testament ak Ancien Testament lépp la jàngoon. Nekkoon nit ko dégg diine ji. Bi mu déggee yonent bi itam dégg alquran, dafa nangu ak yonentam. Bi nga xamee ne nag Omar ibn al-As ak ñi mu àndal ñëw nañu gis waa jooju yonent bi yónni woon mu génne fi, Omar ibn al-As ne kii de diwa Muhammad a ko yónni, xam nga nu may defa, damay dem ci Najaasi waxtaan ak moom, ñaan ko ko mu may ma ko, ma rey ko. Daal di dem ci Najaasi waxtaan ak moom, jox ko lim ko indil ba mu bég. Mu ne ko gis naa léegi waa ju fi génne, ki ko yónni sunu noon la boo xam ne teqale na, yàq na sunu réew ma, teqale na diggante baay bu nekk ak doomam, teqale na diggante ndey ak doomam, jaam ak boroomam, jaxase na dëkk ba, liñ doon def sunu diine maam yépp ayibal na ko, dama bëgg nga may ma waa jooju ma rey ko. Noonu Négus dal di talaata boppam ba mu Omar ibn As tiit, defe na ba bakkanu sax waa ji toj na. Nee na bu suuf si xotti xaroon ma dugg ci ndax tiit. Nee na Najaasi ne ma jëmm joo xam ne naa naamusul akbar mi daan dikkal Moussa koy dikkal nga di ma sant ma rey ndawam, yow de li gën a bon ci àdduna nga ma sant. Mu ne ko ah noonu laa. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah yonent la. Mu ne ko bu wér a wér a wér a wér, yonent bu wér la, topp ko boo bëggee sa jàmm àdduna ak àllaaxira topp ko. Mu ne ko gannaaw noonu la kon yow taxawal ko fii ci taxawaayam, ma jaayoonteeg yow léegi bala may gis Muhammad. Najaasi dal di tàllal loxoom Amar ibn al-As jaayoonteeg moom ci lislaam, dellu si fekk si moroomam yi mu àndaloon, waaye xamalu leen ci dara, nëbb na leen lépp. Ñu ne nan dellu daal léegi, nan dellu Makka, ndax am na xew-xew bu xew ci diggante bi sunu gannaaw. Bi ñu dellu see Makka, bi ñu daataan ak si dajante Xaalid ibn Walid muy génne Makka, Amar ibn al-As nuyoo moom ne ko yaa Aba Suleymaan, ana lu la yëkkati? Mu ne ko li ma yëkkati de mbir la, yëg nga ne am na lu am. Mu ne ko Amar ibn al-As ne ko li am lu mu doon? Mu ne ko mbir mu leer a leer, mbir mu nu lëntoon, loo xam ne bu ku mu lëntoon it leer na tey. Mu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ko yëg nga ne yonent bi waa ji yonent la de, yëg nga ne waa ji yonent la. Mu ne ko bu wér a wér a wér, man xam naa ko. Mu ne ko kon nag nan dem tuubi. Mu ne ko loolu doo nga ma yëkkati fii, mu ne jógewuma sama fa ma nekkoon lu dul ngir tuubi. Mu ne kon nag nan ànd dem. Xam ne kon Xaalid ibnul Walid dafa seetlu mbirum Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekkoon benn waay dong àndul ak kenn, amewul alal, du doom buur, nekkul nit ku wër àdduna jële ci xam-xam wala mu jàng, nekkoon benn waay bu ñu xamoon rek dëkk ci Makka, daanaka mësu koo génn lu bari, xëy woote lenn àdduna bépp taxaw ne du fi amee, fuñ ko fexee rek pexe ma dañ di gën a màgg, mu wóor ko ne du doom buur, nekkul nit ku wër àdduna jële ci xam-xam wala mu jàng, nekkoon benn waay bu ñu xamoon rek dëkk ci Makka, daanaka mësu koo génn lu bari, xëy woote lenn àdduna bépp taxaw ne du fi amee, fuñ ko fexee la pexe ma dañ di gën a màgg, mu wóor ko ne kii mbiram day yëkkati ko rek te du daanu. Mu seetlu ko, seetantal ko, xam ne kii daal li mu woote dëgg la. Mu dal di jóg moom Xaalid ibn Walid ne kon nag gannaaw leer na ma léegi ne yonent la, li ma daan def lépp dama koo gëmul woon, waaye léegi leer na ma, du ma def lu dul toppi ko. Donc Omar ibn al-As moom it boobu mu jógee ci Négus am na lu ko wóor moom it ne waa ji daal yonent la. Ñu daal dem ñoom ñaar. Biñ ko fekkee Madina, Xaalid ibn Walid njëkk a def mu bàyyi Omar ibn al-As tàllal loxoom ne ko yow yonent yàlla bi, damay jaayanteeg yow ci kaw na ma suñu borom jéggal li weesu lépp. Mu ne ko tàllalal sa loxo rek, l'islam day far lépp lu ko jiitu, maanaam lépp loo def boo duggagul ci l'islam, bis boo duggee ci l'islam loola suñu borom far na ko ci bàkkaar. Gàddaay itam ni nga gàddaayee jógee Makka itam ñibbi si Madina, moom it gàddaay day far Lépp lu ko jiitu woon. Amar Qaas nettali na ne jaar naa ñetti jaar jaar yoo xam ne jaar jaar bu njëkk bi leer na ma ne bu ma ca deewoon dem safara. Moo di mas naa bañ Muhammad bañ koo xam ne kenn mënu la bañ mbindeef lu ko ëpp. Lu ma mas a xam ci lu bon fexel naa ko ko. Mu leer na ma diggante boobu bu ma ci deewoon dem safara. Bi nga xamee ne itam ñëw naa ngir dugg ci diineem ji ba wax ak moom,